Sur Sen TV.
Mbokk yi ñuy seetaan, niñ ko baaxoo aljuma bu nekk, dellu soit nañ ci seen émission Al Irshad.
Ku ñu liggéey ba nga sonn, ñëwal seet si ma, dina fu mu mënti ne te damay dindi ngay gis teg sa bët. Am na ci ñoo xamante ni dañuy tëj seen butitu njurukaay yi. Waaw, am na ci ñoo xamante ni seen butitu
Nga xam ni kooku dootul am doom ci àdduna.
Su faj wutee du am doom. Ñi ngi continuer di faj seen faj ba tey, fu ñu toll dañ ma ciy gërëmee. Muy tension, di diabète, di hémorroïde, di nerf, di asthme, surtout ay rhumatisme, ay problème mu yax. Waaw, plante yu naturel yoo xamante nekkul loo xamante ne ñun ñoo koy dem jëndi di ko defaral suñu bopp. Dama koy faral di wax naan gars yi ñoom ñoo ñu koy indil.
Ban solo la seetlu say mbir am bala nga ciy dugg?
Nit a ngi dund ay gàllankoor yoo xamante ni xëy na bu génnee woon sarax, gàllankoor yooyu du ko dal. Am na ci ñoo xamante ni xëy na ci xam-xam wala liñ daan liggéeyee àndul ak sharia, man maa tax ñu génn ci loolu.
Vendredi sur Sen TV.